Noonu ci dëwlin.
Mais Seydou, yow gëj nga ci marché bi de depuis bi ngay wax nii, kañ nga gëj ci marché bi?
Dimanche passé laa dem marché.
Lan nga fekk ci marché bi? Lan fa fekkoon? Dara soppeeku?
Fekk naa fa jën yu bare, jënd naa jën yu bare. Te jënd jën bu bare boobu la ko yombal mooy licence de pêche yi ñu arrêté. Jën yi tuurwaat ci biir dëkk bi, nit ñi feexaat nañu. Dem naa marché dimanche, man maay dem marché, damay duggi parce que lu ma neex la di dem marché, di xam la muy jar, di dugg. Ceeb bi wàññeeku na, suukar si wàññeeku na, dëwlin bi wàññeeku na. Te loolu li tax mu yomb du ngóora gouvernement bi lu muy bàkkoo. Gouvernement bi waxu ko pour bàkkoo, daf ci sant commerçant yi, waa UNACOIS yi ànd ak disponibilité pour jàppale gouvernement bi mu mën a def loolu.
Carburant bi kañ lay wàññeeku?
Alors ma ñëw ci loolu. Bu ñu paree ci loolu, ministre du commerce yaa ngi ko doon dégg temps yi, mi ngi waxtaan ak ñu yor farine bi pour ñu jublu ci wàññi mburu mi. Bu ñu paree ci loolu, dinañ jublu ci wàññi essence bi. Bu ñu paree ci loolu, dinañ jublu ci wàññi yeneen. Donc mbir yu bare la, mais dañuy seet na ko président Macky Sall doon waxee bi mu nekkee candidat, la tënk programme am mooy seet priorité yi naka lañ leen di organiser.
D'accord.
Voilà. Mais esprit bi mooy wàññi bi, bëgguñu ci effet pour ne rek jéem nañu, mais dañu bëggul durable luy soulager Sénégalais yi définitivement.
D'accord. Wax nga ci wàllu yaxanal alalu askan wi, alalu réew mi, wax nga ko, mais réew mi li ñu gis ak askan wi moom mooy saax-saaxee seen alal, gisuñu kenn ku ko yaxanal. Li ko sabab moom mooy ay conseil des ministres yoo xam ne dañ koy jëlee Ndakaaru di ko yóbbu Ndar, jëlee ko Ndar yóbbu ko Kaolack, jóge Kaolack yóbbu ko Ziguinchor.
Moom la ñuy waajal suba bu Yàlla ànd bu.
Voilà, xam nga loolu bu ñu ko mënee, boo ko bëggee jàppee yaxanal alalu askan wi, loolu la nit mënul comprendre ak fi àdduna toll tey. Nga mën a nekk sax, nga mën a nekk Dakar ligganti problème mu sénégalais ya nekk Italie.
Waaw, alors kooku dama bëgg ñu taxaw ci tuuti. Fi ñu tàmbalee ci yaxanal alalu askan wi mooy déjà ci wàññi ministères yi. 38 la ñu jógee egg si 25, loolu dëgg la.
Ak ñaata ministre conseiller ak conseiller spécial?
Mais dinaa ci ñëw boo buggee.
Waaw.
Mais bàyyil ma ñëwaat rek. Boo wàññee loolu, am nga économie budgétaire yu bare. Boo wàññee, boo interdire pour ñeneen budul président de la République, président assemblée, président Sénat ak quelques autres autorités, ci lu néew kenn dootu ci tukki jël volu première classe, ñoom ñëpp classe affaire la ñuy tukkee. Te boo xamee li état bi di jënd ci billet pour nit ñi tukki ci ay mission ak ay yonentu état, di nga xam ni wàññi boobu am na solo trop. Parce que diggante écart bi nekk ci benn billet classe affaire, prix classe affaire ak prix première classe, boo ko jëlee ci trajet bu mel ni Dakar Paris, li nga ciy économiser dina jéggi lu bare million ci voyage bu ne. Donc boo ñëwee première, jóge première ñëw affaire, di nga ci mën a gën a sakkanal potentiel budget bi nga def ci voyage. Nga wàññi téléphone u état bi, parce que ministre yi ñëpp xam nañ ko, ministre yu ci bare pratiquement bu ma sañul ne ñëpp, gannaaw ñi nga xam ne dañu am connexion yu bare ak partenaires yi ak ñeneen, ñu ci bare seen téléphone dañ ko escompté, dafa am fu ñu ko yemale, mosul woon a am. Wàññi bi dellu na aussi ci agence yi ak ci direction yi, bañ ko xayma toute structure confondue, wàññi nañ ci 59, te terewul administration bi gën a efficace. Ñuy continuer di seetaat également yeneen niche. Li tax wàññi bi am solo, parce que candidat Macky Sall bi mu nekkee candidat Xaaral ma ñëw.
Mais li nga wax ni ñaata chômeur la créé? Ñaata chômeur la créé li nga wax ni ci ay agence?
Non, créé wul chômeur. Non, créé wul chômeur, parce que bu ñu la dindee ci agence, bu ñu dindee agence bi, dañuy delloo kattan wi administration centrale bi, nit ñi dellu ci biir administration bi, parce que la administration daan liggéey moom la ñu génne li ci ëpp jox ko agence yi. Donc lañ leen di delloo, parce que ci biir administration bi fonctionnaire yu bare ngi toogoon di def nii, yoratuñu dara, parce que lu bare dañ ko génne ci agence yi. Donc delloowaat administration bi gëddëm, loolu moom mooy permettre république mu taxawaat. Te ci la économie bi nekk. Ñaareel bi nga xam ni bëggoon naa ci wax, li wàññi bi dafa am importance, parce que gis nga candidat Macky Sall, programme ba mu bind yoonu yokkute, ca na mu koy financer, la muy def ci réduction de train de vie de l'État daf ci nekkoon poste bu important bu koy financer à hauteur de 10 %. Moom moo tax du ay affaire u caaxaan, dafay wuti ressources yi foofu pour programme bi mu bëgg a def mu financer ko. Bu wàññiwul du ko mën a financer, parce que loolu option bu claire la woon ci ni mu koy financer. Lii ci réduction train de vie de l'État lay jóge, lii ci croissance su activité économique yi, lii ci niveau de dette bi lay jógee, lii ci dons yi, parce que loolu mooy structure budget bi permettre ñu financer ko. Donc wàññi du affaire u caaxaan. Ma ñëw nag ci conseil Des ministres délocalisés yi ngay wax, li ma ciy njëkk wax mooy dégg naa Sénégalais yu bare yoo xam ne ci opposition bi lañ nekk naan baaxul, amul njëriñ. Ma yaakaar ni boo mayee waa Ndar, waa Kaolack, waa Ziguinchor, waa Louga, waa Diourbel, waa Kédougou ak yooyu ñu am fierté rek ci 2 fan seen dëkk nekk capitalu Sénégal, ñu am ci fierté, day bokk ci li nga xam ni dafay suuxat unité nationale bi. Première chose. Deuxième chose, dem defi conseil interministériel, conseil des ministres bi dafay nekk comme la nit ñi daan def ay CRD. Nit ñi dañ daan jóge fii, ay ministres dañuy jóge fii dem ci benn région def benn conseil régional de développement. Conseil interministériel bi dafa mel ni anam yooyu. Boo ñëwee di nga dajeek nit ñi fa nekk ñëpp, ñu indi seen ay projet teg ko, ñëpp toogandoo waxtaan, ñu xool projet bi lan moo ko téye, ñu xool ndax financement moo ko téye wala ancrage institutionnel wala feneen.
Te loolu Ndar rek lañ ko mën a defee. Loolu Ndar rek la mën a amee.
Mais dafa baax nit ñi xam ni li ñu bokk ñoom tamit ñi ngi ci. Dafa baax, dafa am njëriñ, parce que délocaliser conseil des ministres dafay dundal région boobu.
Mais loolu kay ñu gis ko ci seen dëkkuwaay ak seen dundin moo ëpp solo ñu leen di teg bët.
Waaw, mais non, balaa ngay ñëw ci loolu, parce que projet yi ñu lay indil ñoom, projet yi ñu lay indil dafay defar seen dëkkuwaay, dafay defar seen dundin, parce que du projet wu caaxaan, projet yu suqali économie locale bi la. Ba ñu demee Ndar, visité nañ fa ay projet yoo xam ni ci affaire u dëkkuwaay la ak géej gi damuy jëlee kii bi. Ba ñu demee Kaolack, visité nañ fa ay situation yoo xam ni ci marché wu Kaolack bi la, ba jël fa ay dogal yoo xam ne na leen dimbali seen marché taxawaat. Bu ñu demaatee ci beneen gox la nga xam ni mooy urgence locale bi.
Mais du yem ci wax quand même.
Non, du yem ci wax, parce que mbir mi ni muy doxee, conseil interministériel bi moo koy jiitu, nit ñi nga xam ni ñoo yor seen ay projet ñëw toog waxtaan ak ministre yi nga xam ni dañuy toog ci position di déglu, wax ak ñoom, génne problème yi, identifier ko, daal di ciy teg benn dispositif boo xam ni instruction yi fa génne yëpp ñu ngi leen di suivre.
Léegi coût bi ñu ñëw ci.
Coût bi lan la? Dem dëkk ci hôtel benn fan nga fay fanaan, benn fan nga fay fanaan. Amul coût boo xam ne dafa exorbitant. État bi attan na ko, mën na ko def, am na njëriñ.
Non, état bi attan na ko, mën na ko def. Loolu moom kenn waxu ko.
Non, damay wax coût bi dafa am dafa am yoo xam ni Waaw, non, buñ ko defee Paris, état bi amul attanu ko, parce que amul njëriñ Paris, état bi attanu ko.
État bi moom at bu ngeen ko bëggoon def fi Paris sax, état bi attan na ko.
Mais mën nañ ko def Kédougou, te bu ñu demee Kédougou, fa nit ñi fanaan foofu la ñuy fanaan. Dinañ ko def Kaolack.
Déedéet, hôtel ngeen di fanaan, fanaanoo leen fa nit ñi fanaan.
Waaw, mais de toute façon, mais fa hôtel nit a fay fanaan, nit a fay fanaan, dañuy fay.
Hôtel ngeen di fanaan, ngeen di fay. Waaw.
Mais parce que ñooñu aussi loolu mooy seen liggéey. Boo suuxatul yow sa entreprise u dëkk, bëgg ko yemale Ndakaaru kese, problème bi doo ko régler. Baax na nga dem dimbali waa Ndar, baax na nga dem dimbali waa Kédougou, baax na waa Ndar ak waa Kédougou gis ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fal, ñu toog ak ñoom liggéey daal di koy génne.
Waaw.
Dafa am mbir yoo xam ni bu jotee kenn du ko natt ci lan la jar, rawatina nag bi nga xamee ni la mu jar méngoowul ak dara ak dara statut bii ñu romb fii.
D'accord. Ñi ko gisee campagne déguisée ak législative yi nag?
Waaw, kooku ci waxu politique la rek, parce que la koy firndeel wala la koy weddi mooy bu ñu génnee ci élection législative dinañu wéyal li ñu doon def.
Non de, non, attends.
Non, dinañ ko wéyal parce que Papa Ngagne, ba ñu jógee Kaolack, dégg ngeen programme bi li ci topp.
Waaw, d'accord. Waaw.
Ziguinchor moo ci topp. Ci mois de juillet bi, Diourbel la ak Louga, Louga ak Diourbel. Yi ci buñ ko programmé waatee def yeneen yi. Donc dinañu xam ndax campagne moo taxoon ñu def ko wala ndax am benn orientation bu bees ne dañu bëgg gouvernement bi nekk ci service su askan wi, dem fekk nit ñi fa ñu ne, waxtaan ak ñoom, mu rehausser leen, nekk seen sac, nit ñi xam problème yi ñu identifié, jël ay engagement yoo xam ne dañ koy mujj doxal ci ni ko nit ñi tënkee woon foofu.
Mais loolu day am, waaye fu ngeen dem ay militants APR ñoom ñoo leen di teeru. Te itam bu fekkente ni ni nga ko waxee noonu la demee, d'une pierre deux coups la, yéen a ngi ciy gagné li nga wax ni, mais campagne déguisée itam rax na ci, te dañu nekk ci ay élections yoo xam ni Macky Sall waru ci présent.
Macky Sall waru ci présent te présent wu ci.
Ah, présent wu ci.
Non, présent wu ci.
Non, attends.
Présent wu ci. Boo ñëwee ci gox di président wu Sénégal yor parti, say militant dinañu génn teeru la. Mais dama lay xamal lenn, amul benn tertu bu ñu organisé. Nit ñi ñooy génn seen bopp taxaw seen buntu kër. Li ma mun a wax.
Conseil des ministres bi ba ngeen ko defee woon fii ci palais bi, fi ñu ko xamee woon. Kon loolu du fa am.
Waaw.
Teeroog tàcc du fa am.
Mais defee ñu ko palais.
Waaw.
Conseil des ministres bi amul tàccu. Conseil des ministres bi ni muy demee ci biir palais bi noonu lay demee. Noonu lay demee. Xam nga lan moo ci différence bi? Benn différence rek moo ci am.
Mooy acte administratif bu ñu ciy jël wala mu nekk mesure individuelle, buñ koy signé, lañ cey bind rek mooy fait à Saint-Louis wala fait à Louga. Mais amul benn différence ci nañu koy inde, nañu koy waajale, na muy doxe ak la cay ron. Amul benn différence. Configuration bi benn lay doon, liggéey bi na muy demee ci conseil des ministres bu ñu tenir fii à la salle du conseil des ministres ak ba ñu tenir ci biir gouvernance ba wala ci local boo xam ni moom la ñu jox pour ñu defe ko fa ci gox boobu, amul benn différence.
Ok, Seydou, nga ni Macky Sall présent wul, mais loolu xanaa ñeneen nga koy wax. Du ñi nga xam ne ñooy taxawaalu ci mbedd mi di gis ay affiche am partout. Du ñi nga xam ni ñoom ñoo koy yóbbu ci yoon ba Conseil constitutionnel débouté ko. Ñoom nga koy wax.
Waaw, dafa am lu ma bëgg a leer lu man. Dama xamul ndax Conseil constitutionnel la wala cour d'appel.
Cour d'appel.
Cour d'appel, très bien. Man la ma jàpp, li ma jàpp de, te boo xoolaatoon delluwaat ci image d'archive yi, di nga gis ni photo ba ñu tere woon 2001, photo boobu, photo ancien président bi moo ci nekkoon ak tête de liste am. Mu feeñ ci photo bi. Ñu dàkkal loolu. Mu bëggoon ko def ci bulletin de vote bi. Ñu dàkkal loolu, mu def ci takkandeer. Du dëgg. Dama yaakaar ni bu ñu jàppee loi bi li mu wax, décision rot na de. Man nag géré wu ma procédure boobu, xaw ma ndax am na recours wala dara. Mais li may wax ci point de vue politicien, homme politique, mooy dama jàpp ni bu ma delloo ci seetaan campagne bi nga xam ni rot na France, campagne législative bi, gis nga ko, gis naa ko, ay image yu François Hollande ci biir bande annonce campagne socialiste yi, te dégguma kàddu gu fa jóg. Te pourtant ci modèle yooyu la ñuy roy ci démocratie. La ma jàpp également ci code électoral bi mooy la ñu tere mooy bokk ci campagne te bokkoo ci. Ku ci bokkul mooy koo xam ni mënul jël kaddu ci temps d'antenne, mënuñu ko wane ci image officielle campagne bi, mënul bokk ci bulletin de vote bi, photom waru ci ne, turam waru ci ne. Loolu laa jàpp ci li texte bi wax. Maintenant, li ma jàpp ci ay affiche, ay documents publicitaires la. Ëllëg bu la neexoon nga jël ci sa affiche def ci ab guy ni lii mooy sama affiche. Dëgg la wala du dëgg?
C'est-à-dire yaa ngi guddal jël bi, mais xam nga ni loolu bu amoon cour d'appel du ci jël décision yi mu ci jël.
Non, mais attends, dañuy dañuy respecter décision boobu.
C'est xam nga ni
Mais man li ma jàpp loolu la. Maintenant, Macky Sall duggul ci campagne bi, mais am na intérêt ci campagne bi, parce que li ñuy dox ci campagne bi, majorité bi ñu ko bëggal, bi ñuy wut, moom lañ ko bëggal pour mu mën a gouverner. Donc.